Walf Quotidien di ñu fàttali ne te moo ne de yàggut ndem si Yàlla Amadou Gon Coulibaly moom la Alassane Dramane Ouattara, njiitu réewum Côte d'Ivoire, jotoon na samp ngir mu doon candidat ci élection présidentielle yi ñu jëm te war a doon 31 ci weeru octobre 2020. Ndem si Yàlla Amadou Gon Coulibaly waroon na doon candidat parti bi di RHDP bu Alassane Dramane Ouattara, waaye tey mënatul sotti. Yéen a bi xëy sampap laaj ndax parti bi di RHDP am nañu plan BM déet, maanaam génnub àdduna premier ministre bu Côte d'Ivoire ndax du jural jafe-jafe Alassane Dramane Ouattara ci élection présidentielle yi ñu jëm, rawatina ci Afrique soo jant. Ana lu mu fi mun a jur? Yéen a bi di Tribune ne diggante Amadou Ba ak njiitu réew mi Macky Sall, ana lu muy jur ëllëg ci géew politique bi? Amadou Ba ma ñu ne ma ngay nas ay pexeem ngir doon candidat ci élection présidentielle 2024. Yéen a bi ne ba tax na njiitu réew mi Macky Sall mu ngi koy bàyyee xel, mu ngi koy may gët ci jamono ji, moom jawr ngi ñu denk wàllu bitim réew. 24 heures des ci njabootu njiitu réew mi Macky Sall, maanaam ci biir APR mi coow li ne cobboy fan yi, gannaaw saaga yi tukkee ci Moustapha Cissé Lo jëm ci Farba Ngom ak Yakham Mbaye, ba ko ñaareel Moustapha Cissé Lo sulli ay mbóot, maanaam doxalin gu jaarul ci yoon ci nguurug Macky Sall jëm ci luubal ak surfacturation mu ñeel building administratif bu Ndakaaru ba ci projet TER bi ak li Moustapha Cissé Lo jot a wax dafa ruslu ci république bi. Ñu bari ci askan wi tàmbale am betteel ak yaakaar bu tas ci doxalinu njiitu réew mi Macky Sall gannaaw buñ ko falaatee ci boppu réew mi. Yéen a bi di L'Exclusive di ñu xam lekk jegeñaale njiitu réew mi Macky Sall, géwélu njiitu réew mi Macky Sall di Farba Ngom mi ñu ne doon na ko kenn sanca laal ci jamono ji, maanaam wax ci Farba Ngom wala songu ko laal nga laalaake. L'Exclusif ne te moo ne de Farba Ngom mi le kenn dàq ko saaga, kenn dàq ko jalgati yoon. Yéen a bi ñu fàttali ci atum 2017 gi ñu weesu, moom mi lankoon ne du randal otoom ba cortège présidentiel bi mun a jàll. Moom Farba Ngom mi le lankoon ne di wuyu ji procureur Diakhoumpa gannaaw fitna ga woon ca Matam. Yéen a bi ñu fàttali ne moom Farba Ngom te moo ne de ci atum 2012 la ko sénégalais xam, la ko sénégalais ràññee, gannaaw bu jege ñaaleem njiitu réew mi Macky Sall faloo ci boppu réew mi. Réew mi quotidien parti bu njiitu réew mi ci jamono ji jaxasoo la def moom APR gannaaw buñ fa dàqee ñaari Moustapha yile di Moustapha Cissé Lo ak Moustapha Diakhaté. Yéen a bi ñu fàttali ne ndax newul ne Moustapha Diakhaté ak kuréel gamu samp bees moo bugg a sànk, maanaam moo bugg a taal jëppét APR. Yéen a bi di Direct News xëy fekki njiitu réew mi Macky Sall ak wéetaayam. Yéen a bi ne ana la muy nas ci jamono ji, ana la muy togg, ndax waxtu wa jotul mu jëmbalaat primature, maanaam tàbb premier ministre bu bees ak itamit defaraat partem bi di APR. Yéen a bi ñu fàttali ne moom njiitu réew mi Macky Sall ay jegeñaaleem yawoon démb daanaka tàmbale nañ ko sori, ña ko mun a xeexal ci géew politique bi wala taxawu ko bareetuñu. Le Quotidien lu bari mu ngi xew ci parti bi di APR bu njiitu réew mi Macky Sall taxawal gannaaw 12 at a ngi ni ci géew politique bi. Yéen cabinet parti bi le di APR lu tolloog 8 at a ngi ni def na ko ci bopp réew mi, waaye doon na parti bu jaxasoo, parti bu jaarul yoon, parti bu bari xaxarante, xiroog ngaayoo ak saagante ak suliwante mbóot ba ci teesante gu takarnaase. Yéen cabinet Les Échos ne Omar Sarr ak ay ñoñam seen digganteeg PDS jeex na tàkk afaga tak gasi. Omar Sarr ne jot nañoo taxawal seen kuréel gu bees di Alliance Suxali Soppi, ne la leen yitteel bokk na ci mu doon ab parti politique ëllëg ba ñu mun a béy seen waar ci réew mi. Les Échos gis ne Omar Sarr ak ñamu feggool woon nañu ginnaaw maître Abdoulaye Wade. Yéen a bi di Las ne gannaaw li xew ci coowal ay kéwél yu jawri gi ñu denk wàllu environnement di Abdou Karim Sall, gannaaw kéwél yamu jële woon ca Ranérou indi leen ca toolam gën ca Bambilor te amoon ci yooyu le kéwél yu jotoon a faatu. Yéen cabinet ba tey coow topp na ci Abdou Karim Sall, am ñu yëkkati seen kàddu jota dingat lool doxalinam. Docteur Cheikh Dieng ay kàddoom ci Las ne bu sañoon ñu amal enquête jëmale ko ci ay kéwélu Abdou Karim Sall, rawatina doxalinam. Docteur Cheikh Dieng ne waxtu wa jot na ngir Abdou Karim Sall tekki ndombol tànkam ndax lañ ko dénk attanu ko te xamu ko. Yéen cabinet di Sud Quotidien di ñu xamleek li xew ci littoralu Ndakaaru ak jalgati domaine public maritime bi, maanaam suuf si ne ci peggu géej gi te mu ñeel presqu'île du Cap-Vert, lu ko dalee Cap Manuel jaar zone de Mbao ba Yoff, Waraar ak corniche bi. Yéen cabinet saay su ne coowal suuf di fa tukkee te daanaka bokk na ci taarixu réew mi. Bu ñu sukkandikoo ci taskatu xibaar bi di Pape Samba Kane mi ci amal gëstu bu yaatu. Yéen cabinet bi le domaine public maritime, maanaam suuf si ne ci tefes gi ak nañ koy saytoo ci képp ku fi falu njiitu réew ak nang cay doxalee. Yéen cabinet di Réew mi Quotidien xëy mettitlu nañu doxalee démb ca palais de justice bu Ndakaaru ma ñu aaye presse privée bi ngir ñu mun faa teg seen tànk. Tax kuréel gi di SYNPICS di kuréelu syndicat gi boo taskatu xibaar yi daal di ko ñaawlu ci biir yéene cabinet Source A ne loolee dafa jaaduwul, dafa dëppowul ak yoon. Source A ne non, réew mi du dem ndax li fi xew tàmbale naa yéem ku ne. Yéene cabinet Vox Populi ne OMS yéemoogul benn yoon ci feebar bi di coronavirus, fañ ko doon àpp ak fañ ko doon nat, rawatina ne ñu yaakaare woon ne feebar bi dina fi law ci Afrique ba léegi demeegu ni. Bu ñu sukkandiko ci OMS di kuréel gi saytu wàllu paj mi fàttali ne gannaaw bu fi feebar bi duggee ba tey ci Afrique ne bile continent romb na daanaka 100 000 cas ci ñu am coronavirus. Bu dee ñi fi coronavirus bi jot a faat seen lim toll na ci 12 000 doomi aadama yi ci ñàkk seen bakkan. Vox Populi ne bu dee ci Sénégal xayma nañ ko démb lu toll ci 141 doomi aadama faatu nañ ci Covid 19. Waa Grand Place ne coronavirus bi tàmbale naa law fépp, dugg na sax ci bateau yi. Yéen a bi ñu xamlek Ab bateau gu ñu quarantaine ci waaxu Il Carabane. Yéen cabinet doon na bateau gu yeb marchandise ci diggante Ndakaaru ak Ziguinchor, waaye commandant ba di ab Sénégalais guy wuyoo ci turu Babacar Diouf, toll ci 65. Yéen cabinet ca biir bateau ba la faato, coronavirus a ko rey. Yéen cabinet ci googule bateau am na ci yeneen liggéeykat yafane te am Covid 19. Yéen cabinet critique ne Covid 19 bi laal na sem gaa gi, maanaam dugg na ci armée gi, am nañu ci jota corona. Yéen cabinet am na ci capitaine ak lieutenant ak njiital intendance militaire ma ñu ne coronavirus bi laal na leen. Yéen cabinet li Quotidien bi le feebar mu ngi wéy di faat ay bakkan ci réew mi, bokk na ci jigul benn yoon ñi dund ak hypertension artérielle ba ci diabète wala insuffisance rénale. Yéen cabinet lim bu takku ci ñoom ña ngay faatu say su ne. Yéen cabinet L'info xëy amal gëstu bu yaatu jëmale ko ci SODAV mi saytu droit d'auteur artistes yi. Yéen cabinet artistes yu bëri gisuñ ci seen bopp, joxoñ nañu baaraamu tuuma SODAV. Mangone Ndour doon PCA te Ali Bathily doon directeur général bu SODAV. Pape Echeikh seen kaddu ci L'info gis ne SODAV bi le nekkew fi lenn lu dul bëgg a sànk artistes yi ndax jalgateeg luubal ga muy doxee. Yéen cabinet Le Soleil xëy wutali njàng meek njàngale mi. Njiitu réew mi Macky Sall rafetlu taxawaayu jàngalekat yi, ne wone nañu seen cofeel ak seen bëgg réew mi gannaaw bu jàngalekat yi delluwaatee ci classe yi. Yéen cabinet année scolaire ren ji dañ ko jeexal 30 fan ci weeru septembre. Yéen cabinet suñu lamb ne Alioune Sarr mandam jeexagul, waaye arbitre bi di Sitor Ndour mi CNG dàq yàggut. Ay kàddoom ci suñu lamb, Sitor Ndour ne bu sañoon Alioune Sarr ak fu lamb ji toll ak jafe-jafe gi lamb di dund, ne waroon na fekk bu yàgg Alioune Sarr joxe lenge yi, maanaam jóge ci boppu CNG.